Bëgg ñëpp jël seen wàll ci moom, moo tax mu feeñal ko ci biir jullit yi ak nit ñu ñuul ñi, ba noppi boole ko tubaab yi ñu koy nattu mu ci jaare di yëg. Sëriñ bi daana wax ne tubaab yooyu ñu ma boole loon ñu di ma nattu, bu ñu ci doon fas di danañ ci jëriñu. Noonu it la ko booleeg tànneefi naar yi ak borom daara yi di nit Yàlla yi ñu daa bawoo fu ne, tàmbulee ca Makka, Faas, Tanja, al Madinatu Munawwara di ko siyaare si. Am na benn murit ku ko waxoon: tasiiru ilayhi naasu sharqan wa maghriban, fa min raakibin bahran wa min raakibin barra, min ash-shaami jaa'athu al-wufuud wa makkata, wa min Tanjatin jaa'u, wa min Tuunus al-xadra, wa min jabali al-akla jaa'u, wa misluhu sijil mas sijil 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 masa sijil masa masa sijil masa sijil masa masasa mawaadin yudaafu ila adra. Kon barab yooyu ma tudd yëpp ay tànneef ñoo fa daa bàyyi ko di saare ak tëbbu. Loolu lépp di wane humumu rahmatihi wa shumuliyatihi lil xalqi kaafatan, ne ko sangam ba nekkoon bil muminina raufun rahimun. Ay mayam ak jaglem li ñu ci mën a wax mooy jaam bu Yàlla di liggéeykatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko Cheikh Mouhamadou Bachir waxe ci Minanul Baaxil Xadim: innama ana abdun tawallaani rabbi indahu, fa kama la sharika lahu fiya fala sabila li ahadin illa maarifati amri xayruhu tabaraka wa taala wa xayruhu sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag leeral nag fu bari ci mbindam. Baana li kulli man lahu wilaya kaw nii li xaalixil baraaya aaya. Képp ku Yàlla defal wilaya nga am ab cër fa moom, Yàlla leeral na ne sama mbir ba nga xam ne kiimtaan laa ci kiimaan yi. Baana li kulli man lahu shahaada anna nabi li yaqaada xarqal aada, lastu ashukku abadan fii kawni jaaral badiha ajaban lil kawni. Amuma benn sikk sàkk ci ne Yàlla def na ma ma di dëkkaalem, def na ma may kiimaan ci mbindeef yi yépp. Moo tax mu ne: inna allasi min al ilahi xustu xaaba an il kawni wa fihi fustu. Li ma Yàlla may ku dul moom ump na la. Loolu lépp nag day dugg ci li ma waxoon ne kulliyati mujisatun taaxarat wa xayru xayraatin ladayka duxirat. Sama lépp kiimtaan la ci kiimtaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dencal ko waa mujj jamono ba waxtoowam jot. Noonu la sëriñ bi nekk woon di yeesalaat diine ji, di delloo xol yi ci Yàlla, doon mujaddidul xarni. Am mujaddid nag du andi sariya bu bees, waaye day lëkkalewaat xol yi ak seen borom, dekkal ruux yi ci namu Yàlla, lëkkalewaat leen ak leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ci ñoom tawxiid bu sell ak kamaalul mahabbati wal ittibaa li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Li gën a màgg ci mayam nag.
Fa 5 minute rek, ndax bala ñoo julli waxtu bi dana jeex. Li gën a màgg ci mayam nag mooy cër bi ko Yàlla jox, mooy al ubudiya wal xidma. Darajati kawni ya abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi, karamati kawni ya abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi. Ci kamaalul ubudiya la amee lépp lu mu am, nangul Yàlla bañ koo boole ak dara. Ci la ko Yàlla may al initaaxu wa taxarru min raxil maxluqin. Axnaytani bika anil arbaabi wa bi Muhammadin anil asbaabi. Kamaalul ubudiya taxoon na dara doon toon ci kanamam, dara du nguur ak borom pal yi tuuti lool ci kanamam, ngir boromam mi muy xool ci léppam. Mu feeñ ci jamono joxe na xërëmi jamono mooy alal ak bànneex ak bakkan daj àdduna fépp, waaye mu ñëw rek jaar.